Ndax liñ leen ëppale. Waaye wallahi soo bégoon ci Yàlla rek jël xiwal ga delloowaat ko ci Yàlla. Su boobaa tajiliyaat benn doo ko xool rek nga lurut da nga koy yërëm, lurut boromam ngay gis, lurut da nga koy bëggal jàmm. Moo xam ki ne ci puus-puus bi la, moo xam ki gumbo la, moo xam ki téye xamee sereti mbaam bi la, ka ca mbalit ma la. Moom daal daanaka nit ñi doo xàmmee ka ca étage bu rafet bañ karu ak ki nga fekk ca mbalit mi mu tëdd. Waxtu woo xoolee bopp bi, xool dënn bi, xool ndiggaleeg tànk yi mu jóg taxaw rek, dana am loo gis ci moom. Boobu mooy maqaama mi nga xam ne mag ñi tollu woon nañ fa te ci lañ doon oote. Ndax loolu bokk na ci jàmm ji ñi oote, jàmm, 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 il faut ñu am bëti mag ñooñu ak xoli mag ñooñu pour ñu mën a am jàmm. 14 ci seen jikko bokkoon na ci mooy kasratul xafi wa safxi an kulli man azaahum bi darbin aw aqasi maali aw wuquuci fi irdin aw naxwi salika. Qaala Allahu walkaasimina gayza walxaafina an innaas wallahu yuhibbul muxsinin. Bokkoon na ci seen jikko mooy dañ daan jéggale tey jéllale. Gis nga ñaar yooyu tamit ku ko bàyyiwut xel ci xeex ngay dëkk de. Yow doo jéggale, doo jéllale, ah, da nga bëri noonu de, kur fa ñaante rek, parce que nit ñi dañ mën a tooñ. Waaye léeg-léeg moo am tooñ yoo xam ne da nga koy jëlale mu dem, du la wàññi dara, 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 dara. Moom ma ko waxoon mën naa am bu wàññi daam sax moom lay wàññi. Dana am yoo xam ne itam da nga koy jéggale, daf lay óor ne mën naa koo fay, waaye xaaral ma bàyyi mu sedd, li gaa yi di wax, ma bàyyi ko mu sedd. Loolu ci kër gi la, ci sëy bi la, ci diggante waajur yi, ci office bi, fu mu mën a doon, dana am yoo xam ne léeg-léeg da nga naan xaaral ma bàyyi mu sedd. Waaye boo ko toppee di ko ñem-ñemal, topp ko di ko kisi kisi kisi, yaa ak moom ba mu yàgg rek coono coono ba ne tell ci sa kaw, da nga mujj sax bëgg caa génn. Kon jéggale ak jéllale moom itam buñ ko xeeb de, danay noppal nit ki. Waaye lu ne danaa ko kisi kisi, man de ku ma xutti ma tampon la, ku ma ne benn ma ne la fukk, loolu du affaire bi. Loolu du doon jikko yiñ tànn. Bokkoon na ci jikko yiñ tànn mooy jéggale ak jéllale. Waaw, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri, ca aaya ba. Jéggaleel, jéllaleel, da leen ñaanal Yàlla. Waaw, di ñaanalante Yàlla, di jéggale tey jéllale. Ay nit buñ nekkee ci liggéeyukaay bi, wala ñu bokk nekk ci kër gi, wala fuñ mën a nekk, wala ñu bokk nekk ci réew mi, wala ñu bokk nekk ci moto bi di tukki, fu mën a doon, il faut léeg-léeg mu am ko juum. Waaye ci juumi kàddu yi wala juum ci jëf, foog ñuy jéggale tey jéllale. Waaye lu jog rek nga yëkkati dënn, lu jog rek nga yëkkati dënn, mel ni ku bëgg a tukkal àdduna. Te da nga fàtte ne yow jéggale ak jéllale bi Yàlla di def ci yow moo tax nga egsi fi nga egsi. Su fekkoon ne boo moyee Yàlla rek Yàlla pes, mbaa da nga egsi fi nga egsi. Maanaam bu fekkoon ne jaam bi buy mooy Yàlla lum tuuti tuuti rek Yàlla tampon, nga Yàlla moom am na doole moom. Manqué na moom, manqué na mu rek kàttanam. Su fekkoon ne booy mooy Yàlla rek yar bi dal, kon du baax de. Konoon ñu bëri liñ am duñ ko am, ndax duñ fa egsi sax. Waaye jéggaleeg Yàlla ak jéllaleem ne tekk, mel ni jiwu xorom, mel ni ku fi nekkut. Loola moo tax ñun ñi egg fi ñu egg. Te yonent yi loolu lañ ñu jàngaloon. Bokk na ci, gis ngeen yonent bi ca Màkka, gis nañ ko ca Taayif, gis nañ ko, gis nañ ko Màkka. Dañ ko sonnal a sonnal a sonnal, mbokk yi gën koo bañ, xamul luñ ko deful. Mu ne ma daw dem ci sama nijaay ya Taayif. Ba mu demee foofa gën a bon, waaye daf ne Yàlla baalal leen, ñii dañoo xamul rek. Bi mu ñu jógee Màkka ñëw Medina ba am doole, dafa delluwaat Màkka pour ubbi Màkka, nekk alkaali bi, ànd ak ñoom jox leen dëgg. Waaye ba mu leen dajale waatee, jàpp na leen, téye leen. Bu ko neexoon mu yóbbu leen ci prison bi, tëj leen, ñii mu rey leen. Waaye ba mu leen laajee lu ngeen yaakaar ne moom laa na def tey, ñu ne ko ah, ñu de wax dëgg bañ la xamee ba léegi ci mbaax lañ la xam ak mbokk yu baax, ñun de mosu ñoo xam ci yow mbon, te ñoo ko doon sonnal de. Mu ne leen doxi leen seen soxla yi, baalal naa leen yéen ñëpp. Moom itam su leen toppoon di jéem a fayantoo, Yàlla mën naa dal ci kawam. Kon jéggale ak jéllale, il faut ñu koy bàyyi xel ci mbooleem fu mu mën a doon nag. Su fekkee loolu amul rek du baax. Léeg-léeg na dana am loo xam ne da ngay dégg ñu ne nañ ko jéggale, waaye fekk yow war la koo jéggale. Boo déggee ma ne jéggale ak jéllale mooy yow li nga moom, dafa am loo xam ne yow yaa ko war a jéggale, am loo xam ne mbooloo mi war a ànd jéggale ko. Maanaam ki nga xam ne dañ ko tooñ moom kenn xaasatan, moom moo mën a bale. Dañ lay ñaan rek na la baleel. Misaal, exemple, rey yi amoon ci dëkk bi nii ba nga xam ne fi ne problème bi am na, léeg-léeg nga dégg ñu ne nañ ko jéggalante, nañ ko jéggalante, nit ñi dem toog. Damay wax gaay na leen ñun ñëpp suñ àndee jéggale ko baax na, waaye buñ ko bëgg a jéggalante te dellu ci dëgg, kañ rayoon mbokkam nañ ko oo, ndax moo war a jéggale, du ñun. Man reyuñ sama mbokk, man naa am sax ka doon rey man moom laa farat, Kon mën naa toog rek ne nañ jéggale, waaye kañ rey mbokkam mu am lu ko naqari, kañ rey doomam mu am lu ko naqari, kañ jël alalam mu am lu ko naqari, kooku lañ war a oo ndax dafay jéggale wala déet. Ah, loolu de la alquran wax moom. Alquran dafa wax mu ne su fekkee nit ki faatu na, nañ oo mbokk ya, su jéggalee ñi jox ko dee, mooy ñi jox ko ndàmpaay mu dem toog, su jéggalewul nag ñi fayu. Kon nag lu mel ni bakkan bu dem, kenn du toog rek ne nañ ko jéggale, ñi nekk ci jàmm nañ ko jéggale. Mën naa am ñi jéggale ko te du tax ñi nekk ci jàmm. Ña am naqar wa am naqar wa, ña reyal leen, ñoom lañ war a oo, ñoo mën a jéggale, waaye du wut yow. Yow man laa toog rek ne nañ jéggale. Kon lu nekk nag dañ ko war a jéggale, waaye nan lañ ko war a jéggale? Ndax mbooloo mee war a ànd jéggale? Waaw, am na yoo xam ne mbooloo mee war a ànd jéggale. Ndax dañ war a oo par kenn kenn? Ndax par kenn kenn lañ tooñoon? Aha kay, am na yoo xam ne foog ñu oo par kenn kenn, one by one. Loolu itam nañ ko xàmmee. Waaye xam ngeen ne jéggale ak jéllale moom moo ñu mën a yóbbu ci jàmm. Waaw, wal kaasimiina al xaysa wal xaafiina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Waaw, alquran nee na di wan mer yi, di ko denc, sànni ko ca àll ba. Am na ñu koy firee nëbbu mer. Déedéet, mer boo ko nëbbee bu yàggee nga feeñal ko, da nga koy wan mu jeex. Di jéggale, Yàlla ne ñooñ ñooy sama xarit. Waaw, seen fukkeeli jikkoog juróom mooy adamu xaflati an muharabati iblisa wa nafs wal hawa. Bokkoon na ci seen jikko ñoom mag njëkk ñi mooy dañ daanuñ sàgganee combat bi dox seen digganteeg seen bakkan. Ni nga gisee mbër yi suñ amee combat, ni ñuy sonnee ci wuti sëriñ ak sottee ko façon ngi ndox mu ne, ndox mu tilim mu xesaw mu ne dañ ko sottee ko pour lan? Aar seen bopp pour seen combat bi nañ cay sonnee, coow la jàppal bàyyil. Noonu la niti Yàlla yi, mag ñu njëkk ñi, noonu lañ meloon ci seen bakkan bi. Bakkan bi ànd ak ñoom fuñ toll, ñu ngi ut cumbeekaay pour xeex ak moom, ndax bakkan bi saay-saay la. Problème yu bëri ngay dugg moo la ci dugal. Kooku jamono bu ne da nga war di xeex ak moom. Combat boobu bul ci sàggan de. Xëy na ñi gaa yi ca làmbu jaak football baak yeneen ñi ngi ci seen combat yi di rey seen bopp, waaye yow na nga fexe ba rey sa bopp ci combat sa digganteeg sa noon bi la gën a jege, mooy sa bakkan bi. Léeg-léeg nag beneen noon ngay xeex rek, ki ma dendal ci office bi nim ma bañee, sama wujj wi nim ma bañee, kër gi niñ ma bañee, nangam niñ ma bañee. Waaye ba tey de mën naa am ñu bañ la de, ñooñu mën ngaa xeex ak ñoom wala nga défense sa bopp, waaye bul fàtte sa bakkan bi. Yurndu ko ba xam mbaa nekku di la dugal ci problème yi. Est-ce que du ma la ko waxloo? Mag ñu njëkk ñi ñoom seen bakkan yi daanuñ ko caaxaane, dañ daan xeex ak seen bakkan. Suñu wéetee di xalaat ndax man li ma def ni du bakkan bee ma ko def loo. Waaw, ñii ne iblis, am na ñu koy tuddee iblis, waaye iblis moomu ak saytaane bi ngay dégg yépp, bakkan moo leen jur, te bakkan mooy noon bi la gën a jege. Waaw, bànneexi bakkan yi lekk yi dina la yóbbu ba nga lekk lu la feebar loo dee. Bànneexi bakkan yi sëy yi dina la yóbbu ba jigéen jooy gis topp ko, wala góor goo gis ba dem am feebar dee. Bànneexi xaalis dina la yóbbu ba nga lekk xaalis li jàmbur, ñuy dugal la ca kaso ko nga dee fa. Bànneex daal boo ko seetloo, bëgg mbëggeeli bànneex yële, soo xeexut ak moom, nga sàgganee combat bi, bu la wiinee rek nga yàqule, bu la wiinee rek nga yàqule. Waaw, bu kenn dem ba ne imaam laa wala ustaas laa wala man njiit laa ci jàngu bi wala man ponkal laa wala am naa alal wala réew mi xaw ne xam nañ ma, ba tax nga yaakaar ne sa bakkan mënatul laa dugal ci problème. Yusufa alayhi salaam waxoon na ko, inna nafsa la amaaratu bi suu. Bakkan jamono bu ne mu ngee fexeel nit ki pour dugal ko ci problème. Foo ñuy bàyyi xel bakkan, di xeex ak moom, di defanteeg moom. Ma ngoog. Kon fukkeeli jikko ak juróom mu ngi noonu, nga xam ne ñaari jikko rek ci yiñ tànnoon moo ci des, 16, 17. Waaye nag ñu xam ne time bi jeex na. Mamadou Lamine Thiam wan nañu ne jeexal nañ, ñu yeewal foofu. Incha allahu buñ dellu see danañ continuer yow ci waxtaanee jikko, ñu gën a rafetal kàddu yi, gën a rafetal oote bi, gën a rafetal ak kàndoo gi, pour ñu am jàmm. Foundation la, dafa am fu muy dooree, waaye jàmm ci réew mi, jàmm ci réew mi, jàmm ci réew mi, ndax coow rek, déedéet. Dañ ko dooree ci biir kër gi, da ngay dooree ci sa bopp, xeex ak sa bakkan ba am jàmm ci sa bopp. Koo gis jàpp ne mooy yow, nga am ngay wax jàmm, di def jàmm, ba pare nga def ko, jiim ko def ci njaboot gi, mu doog a génn ci biti. Waaye toog rek Ci rajo yeeg télévision yi rek, jàmm, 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 yomb na de, neex naa wax de, waaye taxul a isi ñëw, taxul jàmm di am de. Jàmm dañ koy dooree fañ ko war a dooree. Boo bëgg a tabax étage, da ngay faaw ndesoon, def xeer, def weñ mu dëgër lool, gas ba mu xóot. Su ko defee nga doog a am étage bu dëgër. Waaw, kon nañ góorgóorlu ci jikko yi, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء.
Kootu muy seen jàngale ci lislaam ak Cheikh Baye Mokhtar Touré. Cheikh Baye, jamono ji nag am na lu xew diggante Gambie ak Sénégal gi la. Tey boo ci doon, comme boo ci doon joxe xalaat wala daal ngay digal nit ñi, loo leen di wax fi?
Alhamdulillah, Seydi Mouhamed Lamine Thiam, lu am solo la. Jàpp naa ne tuuti konoon sax nit def ci programme, ndax mooy li ma doon jeexalee léegi, mooy jàmm suñ ko bëggee dañ koy dooree fañ ko war a doore, te dañuy nangulante itam. Dañuy nangulante kilifteef yaa bi maanaa ci misaal, bu fekkee yëngu-yëngu yi dafa xew, su fekkee government jóg nañ ne ñi ngi ciy yëngatu, nit ñi dañ ko war a boole ànd ak dal. Léeg-léeg government jóg di yëngatu, bëgg a def dara sax du xam lu mu war a def, te li koy waral mooy rajo yaak télévision yi dañuy jiitu nit ñi. Léegi yow kilifa gi, li nga war a def ñoom dañ lay jiitu. Foo war a teg sa tànk, yenn yi ñi faxas ko ba mu set, nga teg yenn yi ñi tegal la fa daaj, nga ñëw dëgg gaañu. Ndax su fekkee lu mel nii xew na, amuñ benn mbir muñ ko mën a deferee lu mooy ak toog waxtaan. Ndax Gambia ak Sénégal seen jegewante ak bokk giñ bokk culture ak bokk giñ bokk language, jataay buñ dajee te jàmm tax leen a jóg, bu ñu waxtaanee déggoo. Ndax réew yi yépp ñoo ci gën a jaxasoo. Su ko defee nag, ñi war a toog waxtaan, bu dee ñoo war a toog waxtaan, te yi mel nii mën naa xëy rek xew, waaye soo ko bëgg a waxtaanee itam, mën la koo def ci benn fan, ñaari fan.
Déedéet.
Waxtaanu diplomate nekkul benn fan, ñaari fan.
Déedéet.
Waaye su fekkee ci loolu, bu ci nit ñi, kilifa yu baax yi nekkee di wax, ñaankat yi nekk di ñaan, su ko defee yow nga tëb rek ne na sotti léegi wala ma sotti ci safara. Loolu du noonu.
Déedéet.
Parce que ñun kenn ku ne am na soxla boo am.
Wallaay.
Ñaata at yaa ngi koo ñaan te sotteegul?
Waaw.
Ndax ba nga yaa ngi ci Yàlla rek, Yàlla man xaalis laa bëgg, Yàlla liggéey laa bëgg, Yàlla jabar laa bëgg, waaye mën na gul a sotti.
Wallaay ndeysaan.
Kon buñ def ne bu mbir mi ne këtt ne jonn rek ñu ne na sotti léegi wala ñi taal dëkk bi.
Déedéet.
Il faut ñiy ànd ak dal ci li xew. Su ko defee government bi mën a xam fu ñoo teg seen tànk, dem waxtaan ak ñoom. Ku ne xam na ne Gambie dafa amee flag yi boppam. Gambie réewam boppam la, loolu du weerante, kenn weerante wul ko. Waaye ñun dañoo jaxasoo jaxasoo ba nga xam ne suñ merewantee tey bay sànniwante kàddu tam, bu ëllëgee ñi àndaat. Xam nga lu tax? Est-ce que yaa ngee fàttale ko président Dawda Jawara? Keroog bi ko ku koy bëgg a isil musiba, fu mu dem?
Ah kay, Sénégal.
Du sénégalais yee ko delloo si waat? Ñaata sénégalais ñoo fi dee woon ci loolu?
Ah kay, bëri na.
Loolu dégg nga ci ñoom ñi jéem a nit ñi jéem a kaas ci loolu dara, ba mbir mi Yàlla def mu continuer waat Biñ demee ba Yàlla defal def ki ñu génne former président Jammeh, nit ñi ragal.
ci jàmm.
Bu fekkoon ne suñ gaa yi fi desoon rek la woon, bu doon nit ñi fi nekkoon rek la, booba moom moom na leen moom ngoo xam ne konoon dootuñ ko woon génne.
Noonu ba tey mu ngi fi.
Dañ ko fi doon bàyyi, ndax ñoom d'accordoon nañ ci ànd ak moom, ndax lan? Moom ngum leen moomoon ba pare la. Ñoom duwut seen mbonde, suñ takk der yi duwut seen mbonde, waaye booba góor gi moom na leen moom ngoo xam ne konoon ñu ngi ko fi bàyyi ba léegi. Waaye bi mu yëgee ne am na ñu ko ëpp doole, ñi ngay ñëw, du ci la génn.
Ah kay.
Kon il faut ñu xam ne bu naqaree tey, bu ëllëgee dafay neex.
Wallaay ndeysaan.
Nañ bàyyi xel loolu. Sëy yi nga xam ne ñu ngi koy doxal di ci am doom, léeg-léeg maag sama jabar ñu xuloo.
Wallaahi.
Jàppal bàyyil, te bu guddee ñu dellu bokkaat ca lal ba wala ci biir néeg ba.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñun noonu lañ mel ñoog Sénégal. Képp ku ci yëkkati kàddu, loo far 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 far, booy booy mu rafet rek.
Wallaahi.
Diplomate yi ñu bàyyi leen, ndax ñoom ñoo ko mën a waxtaane. Man lu sama coow li bëri bëri ci rajo bi, dama ñemee dem Casamance, maa ngi wax.
Déedéet.
Ñeme naa ko. Yow ñemewuloo ko.
Te ñoom sax ñu ngi form task force boo xam ne loolu la ñuy dox.
Loolu yëg naa yooyu yëpp. Su ko defee li gën rek mooy nañ xam ne lu ne këtt ne jonn bu xewee, diplomate yee ko moom di ko waxtaanee.
Wallaahi.
Nañ leen bàyyi te ñaanal leen Yàlla, te xam ne ku oote ne dama bëgg a jiite réew, boo jiitee réew, jàmm nga bëgg ci réew ma.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ànd ak ñoom dimbale, waaye yow nga fal nit ba pare fas yéene nekk ci gannaawam di gor di ko fakkastal, fu moo jëlee ndam?
Du gaaw de, du gaaw.
Ndam du gaaw. Il faut ñu góorgóorlu. Léegi dëkk bu naqadee waxee la nag, ndax sooy wax ngir Yàlla it am na koo xam ne moom dafa comme la nga wax arrangé wut ko rek, moom politique la koy gisee.
Wallaahi.
Ñun nag ku ñu xam-xam ne ñun suñu yoon nekku ci yooyu. Waaye ñun liñ gëm rek mooy comme Gambie lañ bëgg te moom lañ am. Barki démb maa ngi ko wax ak benn waay, mu ne ma man booy xutba dama defoon ne yow sénégalais nga.
Fekk fan yi comme nekkuma fi, dama ñëw mu ne ci jumaa ji, ma ne ana waa Sénégal? Ma ne ko déedéet, man dew moon Sénégal de, Farafeñe laa demoon. Ma ne ko gis nga man, mu ne ah, ma ne ko man sama baay mu ngi faatu amagut at. 98 la faatu, bi muy faatu 98 years la am.
La am.
Ma ne ko Gàmbi la juddoo.
Ah, kay.
Ma ne ko baayam, li ci gën a yéeme, baayam moom, baayam. Man suma maam baay Gàmbi la juddoo. Ma ne ko man nit dana nekk président sax maa la gën a doo Gambie.
Waaw kay.
Problème bi mooy mbir mi duwut ci colaay yi.
Déedéet.
Du ci kàddu yi.
Du ci kàddu yi.
Waaye mbir mi nekk Gambien la. Dañu war a xam ne réew mi lañ am, ñi fexe nuñ koy deferee. Kër sax bu fekkee lu xew rek ngay mbël mbël di coow rek, kër ga du baax mukk.
Mukk.
Il faut ngay toog di dal, oo waa kër gi ñu ñëw, nga ne diw defee leen nii, defee leen na. Coowal kër rek soo teewul man la ko toppatoo, Lamin Thiam.
Jërëjëf. Mu ngoog, jërëjëf Cheikh Baye, message bi am na solo lool. Mu ngoog, war so kon gëm naa ne mbokk yi dinañ ko dégg te dinañ ko jëfee. Foofu la ñuy jaar rek, su ko defee ubbi bu mu jokko yi foofu 61193, ñu jël rek suñu first caller bi ci line bi, ne ko asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, noo tudd, fooy wootee?
Man maa ngi tudd Modou, maa ngi wootee Brikama.
Yaa ngi tudd Modou?
Waaw, maa ngi wootee Brikama.
Naka waa Brikama? Acca bismillah Modou.
Gambia ñun loolu moo ñu gétande fii, ku ci làkk olof moom ñu ne la Sénégalais la. Wala soo làkkee pël ñu ne la yow moom.
Dëkkoo fi. Wallaay ndeysaan.
Waaye Gambia bi, Gambia Sénégal moom benn buum bi.
Wallaay dëgg la.
Kenn mënu koo xaaj. Suñ amee tolof tolof foofu, suñ buggee rescue, Sénégal moo ñu dee rescue. So Gambia Sénégal kenn mënu koo xaaj.
Wallaay dëgg la.
Because maa ngi déggal gisuloo gars yi seen problème bi bu rebel yi attaque. Am na ñuy support di jox rebel yi dégga. Rebel moom amul dégga si benn kaddu. Kon rebel moom nekkul di def lu baax.
Su juboon mu ngi ci dëkk bi de.
Moom nekkul si yoon sax. Ñu wax ne rebel yi waaw seen bantay la soldaar yi de nangu. Rebel yi ñu lay yaaxa àll nit ñi di ko dundee. Di génneen yeneen doomi aadama ñu wax ne ñooñu xamuñ dara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Inshallah. Am na solo li mu doon wax. Imaam Thierno Ali Maska Lamine ñu ngi koy nuyu.
Wallaay.
Suñ mbokk, suñ xarit Mister Edward Gomis. Ku fonk programme bi la.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy seet bu baax, Mister Omar Faye. Moom tamit ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Ak mboolem ñi liggéey ci government bi, Yàlla may leen ndam.
Amiin.
Rëq-rëq yi xew yépp, Yàlla may leen ndam ñu toppatoo ko.
Amiin. Ñu jël kii ci line bi. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, comme ni ko kilifa gi waxee rek. Jàmm mooy lépp.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm moo jëre ñaan. Nga làmmiñ, ni ko kilifa gi waxee rek, dañ ko ñàkk sakket ko. Bu naree wax, na wax lu baax. Bu ko munee, su ko munut, mu noppi.
Ok, ok.
Saytaane dafa bëri doole.
Lool.
Saytaane dañ ko fekk, Alaaji Moustapha Guèye daf daan wax ne bu saytaane jógee, bu la fekkee nga yore bant wala fet, damm ko nga sànni. Soo ko defee rek saytaane fay. Lii rek laa amoon lu may wax.
Jërëjëf, am na solo.
Ñi war a wax nañuy wax.
Yow kan la?
Ñi war a déglu di déglu.
Tur bi?
Man la Alaaji Cissé.
Alaaji Cissé.
Maa ngay wootee Tujereng.
Alaaji Cissé, yow sa wax ju am solo ji war la woon a sant Cissé de.
Cissé laa sant, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cissé.
Baax na, jërëjëf, ñu yendu jàmm.
Jërëjëf Cissé.
Jazakallahu na kulla xayrin.
Waaw, noo bëggoon mu sant?
Waaw, bu santoon Touré de moo doon tane, waaye Cissé moom. Mu ngoog, mu ngoog, ñu ngi nuyu tamit suñ mbokk, suñ xarit Alaaji Bara Taal.
Ok.
Ndeysaan, fàttewuñ ko, waaye Alaaji Antumaan Géey ak suñ yaay ja aji Adama Fati, ndeysaan, ñaari mag yu baax yu bëgg bëgg diina.
Ndeysaan.
Wax dëgg di topp programme bi lool, di ko fuloo.
Macha Allah.
Waaw, ak suñ mbokk Seynabu Saaxo mi, moom tamit dëkkandoo di radio bi. Waaye aji Ramu Kamara, mu ngoog. Moom wax naa ko ne ko sant wi rek doy waar, waaye ku baax la. Aji Ramu Kamara, mu ngoog.
Mu ngoog, su ko defee Adama Laay Fils moom it saa su ne rek mu ngi ñuy topp, soriwut ñu moom. Ñu jël kii ci line bi, wàññi rajo bi.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ma leen daan nuyu.
Ñu ngi laa fay.
Di defal programme.
Jërëjëf.
Imaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Gambia ak Sénégal yëpp benn la. Soo demee si ñoom bi, Côté ñoomi bi nekk si frontière bi.
Mooy jóg.
Ak ñu nekk frontière yi Sénégal. Ñëpp ay mbokk lañ.
Ah kay.
Nga dem si Badibu bi. Frontière bu nekk foofu noonu ak frontière bu nekk Sénégal. Ñëpp benn lañ. Nga dem Saloum. Ñu nekk Saloum si frontière bi. Ak ñu nekk beneen côté frontière bi fële. Ñëpp benn lañ.
Wallaahi.
Nga dem Ñaani noonu la. Nga dem Wulli noonu la. Nga dem Sandu noonu la.
Ndeysaan.
Nga dem Fuladu noonu la. Ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ñëpp benn lañ. Benn làkk dong moom lañ utee, mooy anglais ak français. Te loolu du suñ bos.
Déedéet.
Olof mooy suñ bos.
Ah kay.
Joolaa mooy suñ bos.
Wallaay ndeysaan.
Soo ñun ñëpp benn lañ, benn aada bi. Imaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Na la Gambien di déglu, na la Gambien di déglu bu baax a baax a baax a baax.
Mu ne yow la kan?
Jërëjëf.
Tur bi?
Man Mr Diallo.
Mr Diallo.
Waaw, Bakaw.
Mr Diallo Bakaw, nuyu naa la bu baax.
Jërëjëf.
Diallo jërëjëf. Mu ngoog, su ko defee nag xam naa dañu lay bàyyi ñu tàggatoo ba beneen ajjuma ak jàmm, incha Allah.
Alhamdulilah, Mr Moustapha Diop, moom itam fële maa ngi koy siyaare ci bourse bi. Ak jàngale ci lislaam nag, bàyyiwuma kenn. Ñoom su ma tuddee rek danaa juum, waaye ñoom ñëpp wala danaa fàtte. Su ma waxee jàngale ci lislaam daal nañ xam ne ñii ci nekk ñëpp ñu ngi leen di siyaara, di leen ndokkeel. Assane Gueye taxi driver moom itam, wax dëgg programme bi du ko tardé, dinañuy xettali lool ci yoon wi, di ñu dimbale moom Assane Gueye, ndax otoom lay jël, oto bi sax de moomut ko. Waaw, oto jàmbur la de, waaye bis bu ne bu ma xëyee dana ma ñëw jël si, bu nga amoon ngànt ñëw jël si ma, isi ma ci radio bi. Assane Gueye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
May la njaboot gu baax a baax a baax a baax a baax.
May ko lu boppam moom.
Waaw, mu ngoog, may la sa moto bopp yu bëree bëri, yal na Yàlla defal la loolu.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad, allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Jërëjëf. Mu ngoog mbokk yi, loolu la ñuy cërale woon ci waxtu, jox leen dig daje ba beneen ajjuma ak jàmm, seen jàngale ci lislaam 9 ba 10. Su ko defee noonu la ñuy def rek, jëli yëg-léeg yébaane yi, bu ñu fa jógee ànd ak ki nga xam ne rek mooy oustaz Alaaji Cerno Alioune Diawara seen tab.